Ñaawlu naa ko, surtout ko koy def nag moom dama koo njëkk a condamné. Parce que kuy toog ci télé di wax ay wax yoo xam ne yow war ngaa rus sax sa doom di dégg loolu. Kooku wërta éduquer, wërta yar ay xale.
Ay xale. Alors Saa Wolof, lecture ban nga ciy def?
Waaw, damay jaajëfal njëkk soxna Astou Mbaye Balde mi nga xam ne moo dénoncé, te mi ngi lay wax ne la bi mu waree dénoncé ni ko ndeyam doon pas xoqtal mais di ko tiital ci ne ko yow kii nga xam ne dafa capable, dafa ami moyen, nangam nangam, comme li xew. Dañu yaakaar ne nit ñi, xam nga boo gisee lii waa avocat Ousmane Sonko yi di kii li ñu exception d'inconstitutionnalité boobu ñuy wane mooy parce que liñ bëgg a jëlee Sénégal mooy dénoncer. Xam nga Mame Mbaye Niang autorité la bu yore suñu gérer suñu alal wala nangam, nit wax ne ko rapport sangam daf la inculpé wala daf la nangam, mu war a indi leeral, dem di porter plainte, te gis nga far kooku lañ ko maanaam ci li ndaw si def nii. Ci loolu lañu liñ def noonu ci Mame Mbaye Niang bu continuer mooy li dem ba li ñuy wax am rët psychose lay def ci population bi. Te commencé na am parce que loolu mooy dañuy dem ba dañ naan léegi boo gisee kuy salfaañe réew mi, boo ko dénoncé tamit yaa ciy dugg, comme li am ci yenn dëkk yi, dealer yi wala narcotrafiquant yi wala nangam, boo boolee gang bi dañuy ñëw rey la, du mujj fenn. Fii nag xaj na yegguñ foofu, mais kaso nga jëm wala dara. Moo tax ndaw si bi muy dénoncé, parce que ñëw fekk lu ñaaw, te loolu la yonent Yàlla Mamadou wax, jullit bu nekk ci ñun, sallallahu alayhi wa sallam, ku gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom, su ko mënul ci làmmiñam, su ko mënul mu fas ko ci xolam. Soxna soosu ñëw na ci ab pouponnière, gis ne.
Ah, yaa ngi wax yow tamit. Yeggal, dama lay tooñ rek.
Man tey nag wax dëgg Yàlla baat bi wax naa ko mu leer, man nag maa mën a napp yow, waaye doo ma may.
Waaw, yeggali, dama lay napp rek.
Xam nga ñëw gis.
Li la ma def wolof bi su ma waxee di leen ko waxee. Waaw, yeggali.
Gis lu jaarul yoon, mu dénoncé ko, filmé, wax na ne dem na police sàngam, ñu ne ko police sàngam ak sàngam moo mas a am. Nit ñi dañuy dem ba Yàlla xam na ne 2008 lañ ma njëkk a agressé ci benn moto si bu ma yoroon. Maa dem ci corniche boobu lay doog a pare veille mat Sénégal Angola. Seen ñaar menn ponkal ak benn càkkatiw di leen laaj yoon yi, waaye ñu naan gis nga tableau bee may xool naan ni rek bu teg fii paaka bi nangamal tàndayam. Booba nag maa ngi ci fekk benn prêt laa defoon. Sama benn paaw IC moo ma garanté jënd moto bi dese 150 000 def ko fii. Sawaay sol ci benn costume bu ma góor gi mayoon. Sawaay bi mu may palpe ba nar a laal fii, ba nar a jëm ci kii bi rek laa nàkk ba mu dëgër rek. Pas xàcc yi ngan ki doon kii rek laa dóor, waa ji daanu, maag ponkal mi ñuy xëcc moom, parce que kooku sax amul njariñ, gees na ba yàqu. Mais maag ponkal mi ak sii bi, maag moom ak sii bi fi ñu jógoon dama droitoon bañ nekk ci digg tali bi, léegi oto yi duñ jaar suñ kaw. Bi ma ci muccee, ma woote police plateau, ñu ne ma police centrale, ñu ne ma demal police Point E, woo leen nang ma dem police Point E, ñu ne ma foofu quatrième moo koy servir.
Doo gis kenn.
Ma dem police quatrième. Non, ma dem police quatrième, ñu ne ma fekk ñu ne ma police mooy police kii bi.
Point E.
Ñu ne ma Point E.
Nga koy couvrir.
Moo koy couvrir. Ci yëpp maa ngi taal sama moto di dem di wër ba mu mujj daal di sama gars yi naan waaye ñëw la, ma ne la non, damay bañ ëllëg mu dal keneen. Li ma la wax ni c'était en 2008. Léegi yow da ngay dem ba nit ki yow dootoo sax dénoncé ti.
Waaw, ndax day metti sax.
Lu dul noonu, mais nit ñi xoolal, gis nga nit.
2008 jamono Ablaye Wade la woon.
Waaw, bien sûr, moo tax ma tudd ko.
Dimbale ma rek yegg.
Yaa ngi dégg, pour wan la ne dénoncé ni mu mettee ci dëkk bi, moo tax man soxna soos, soxna Awa Mbaye Balde, maa ngi koy sant. Réew mi amel na ko njukkal, lii la ñu soxla, lii rek la Ousmane Sonko doon def impôt di ko def feneen bañ siñ ko fang. Gis nga ñoom ñi nekkul ci yoon, ñoom ñoo war a ragal la peur, wala peur jigéen la wala góor.
Bu la ci neex wax.
La peur la.
Man nangul leen la lépp man.
Wala la wala laa la.
Yow boo wax
doit changer de camp, du noonu lañ koy waxee.
Dépendre si ki koy wax rek.
Ça dépend ci ki koy wax rek, te yow góor
Non, déedéet, déedéet, la peur la, la peur jigéen la, xam nga.
D'accord.
Dafa war a wuutu léegi, maanaam ragal gi rët mi waratut a nekk ci ñun citoyens yi, mais ñu jubadi ñi ci ñun ñoo war a ragal. Mu dénoncé ko. Dem na ba ci dem ci police fële, dem wax nga xam ne kiiwuñ ko. Ma ciy jaajëfal borom réew mi. Benn nit la bu nekk tiktoker bu def sous couvert d'un dangin Buubu golo, man maa la ko suggéré sax.
Siiw na.
Mais di ci recevoir ay plainte. Ku mu jot sa plainte day wax ak yow carrément. Jibi Sarr, am nga 2 minutes sa temps. Wallaay asim waa Jibi Sarr nga ne nangam ak li ngay def ni di la jubbanti ak manière bu rafet. Xam nga am na ay nit yu nekk bitim réew, boo leen joxee nangam liñ xante woon mooy tas njaboot.
Jël ay kuñ ko jox say vidéo, ñu wéeli pande ko dugal ko. Ñii di lay saagaay ndey, ku gën a insolent nga ne si. Mais kon borom réew mi, gis naa nag benn oustaz ñëw ne yonent ne ko ci l'islam day tere ku def masque golo, maanaam ci image comme filtre. Ba nar ko kii, ma ne ko yow kii masque bi mu masqué wu bay régler yenn kaay, su ko ci Yàlla fayee tiyaaba jooju, maanaam lam mënoon a am bàkkaar bu doon dëgg la sax, xam naa dinaa ci laaj imam après, parce que man oustaz boobu faaw ma leerluwaat loolu ba mu leer. Kon borom réew mi ak ñi mel ni moom, maa ngi leen di gërëm ci lu mel ni. Ma ñëw nag ci kaawu Ndeela.
Waaw, ate daane la foofu saa si.
Maanaam yedd yërëm a ko gën. Mais li muy rakkaaju rakkaaju, am na fu mu laal foo xam ne fu nit ñi war a laal la. Sëriñ si nga xam ne tey ñoom la lislaam di teral, ustaas yi, imaam yi, war nañu mën a xoolal këru jullit yi ñu tabax ba mu war a mën a def rôle pouponnière comme noonu nga xam ne danañ ko mën a def, parce que Yàlla xam nga yenn saa yi nga wayantu ab dof, yenn saa yi mu tànd ba dal ci. Li mu def lu société bi soxla la. Parce que dem gis ne ay nit ñu ngi jël seeni doom di ko sànni, mu ñëw am xalaat boobu, xalaat bi xalaat bu noble la, bu rafet la.
Mais doxalin bi
Doxalin bi moo baaxul, mais sax xalaat bi mu ko amee, bu fekkoon état defoon na liggéeyam du jur jéeya, kon danañ ñëw saytu ko ne ko nii nga ko war a defee, lii nga war a recruter, ci fanweer nga war a yem, ci 50 nga war a yem, norme yi li war a, kon problème bi du am fii.
C'est comme le cas de centre de redressement.
Voilà.
Sëñ Modou Kara.
Modou Kara bi danaa ci ñëw. Dénonciation bi. Non, fi may wax ci dénonciation bi, bi soxna si di dénoncé ba mu jaral ko muy filmer, mais bu ko filmer wul woon kenn du ko gëm. Mais bi muy dénoncé, bu ci Ndeela yamoon ñu xeex ba Ndeela dóor ko mu dee, wala mu dóor Ndeela mu dee nag, mën naa nekk. Kaawu Barthélémy Dias bi ñu tijjee fii, du seetaan a tax mu yegg foofu. Gis nga état bu irresponsable. Maanaam lii dafay doy sëkk wane ne Macky Sall du l'homme qu'il nous faut. Nañ ko jàppe ne accident la fi woon. Ñu paree sensé dëkk bi, teg ko ci yoon. Lii Ndeela def nag, ñi fiy nekk di wax ne ñoo fi war a fajal diine ay daanam, ñi war a fajal diine ay daanam, nañ jóg. Diine ngi jooy, diine ngi yuuxu ci Sénégal. Dafa mel ni doon fi beneen diine sax, ñooñu ngay gën a gis ne seen côté humanisme mooy gën a am.
Dafa mel ni culture
Suñ mbokki chrétiens yi néew nañ fi, mais ci côté boobu ñoo fa gën a taxaw. Te fii ay jullit yi neen suñu wootee ay ndajey diine, xaalis génn lu nekk ba pare, doomi jullit yi nekk di souffrir fii. Lii buñ demee ëllëg pencum Yàlla dinañ ñu ko laaj.
Alors li ñu laaj gi lenn la rek mooy li tukkee ci wàllu Ndella Madior, ndax daf ñuy permettre ñu soulever li nga xam te mooy yi ñuy samp di ay bërëb yoo xam te ne pour jàngale ay nit ñi, ndaxte kii wax na ko, centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi juwoon na coow, leneen ak leneen jur na coow, école yu bëri yi, ah yëpp yëpp yëpp, ba ci ministre bi ñu leen ko wàllu njàng mi sax taxawoon na ca fële di ñu wax naan ñu combien d'école la ñu loolu sax. Mais lépp lépp lan moo ci responsabilité état rek ci gàttal?
Waaw, mais dossier bi moom dama ci masaw coono Ousmane Sonko encore. Waaw, Ousmane Sonko. Ndeysaan, bébé yi gaañu. Ñu ngi ko koy jaale. Parce que njabootam lañu. Parce que Ndella nee na waa Pastef ñoo infiltré kii bi. Dégg nga, waaw, ñoo kii bébé, waaw. Léegi beneen bi aussi, xam nga Yàlla lu muy Yàlla dafa xereñ. Dama ne xoolal problème bi am rek mu tudd Sonko. Te Sonko mooy premier homme politique bu ñu xam bu jël salaire am ba muy gagné ci assemblée bi, xaaj ko yóbbu ko pépinière ba nekk Kaolack. Moom lañ ko fi gis. Te yow yaa ngi def loo xam ne du yoon, ñu dénoncé la, nga ne waa Sonko yi la. Waaw, Sonko kañ moom bébé yi moom moo leen fi nekkal. Parce que moom moo jël salaire am may leen ko. Wala am ngeen keneen ku ngeen gis mu def fi loolu?
Déedéet.
Dam doon gagné ci assemblée bi, du da koo xaaj mu yóbbul ko bébé yi ca Kaolack.
Waaw, pépinière bi nekk.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu ñëpp defoon noonu.
Histoire toujours day répété.
Bu ñëpp defoon noonu, député ya nekk foofu, ku nekk am loo comp, kon def naa dinañ mën a jël bébé yu bari. Donc ñu ngi koy masawu coono moom Ousmane. Ousmane daal moo sonn rek. Dégg nga, vraiment lu doy waar la. Beneen bi aussi.
Waaw, aca, allez-y, allez-y.
Beneen bi mooy, gis nga ñun Sénégal dafa am ñaar yoo xam ne fonk ñu leen, te loolu waxuma la sax diine, mais waroon nañ cee roy tubaab yi.
Mooy lan?
Mooy xale ak bàyyi ma jur, xale ak jur. Dafa am benn ilimaan bu ma waxoon ne ma man daal damaa bëgg bind président bi lettre. Dafa naa bind na ko sax lettre, ah xaw ma jot na ceem déet. Ma ne ko lettre bi lan la? Mu ne ma fas yi ñuy dóor ci tali yi, jël xiir di ko dóor ci waay yàllay fas, nee na loolu loi da ko war a tere. Mu ne ma loolu du yoon. Ma ne ko effectivement du yoon, mais tey da ngay gis fas woo xam ne dañ koy teg lu mu àttanul, Mbaam moo xam ne dañ koy teg lu mu àttanul, dañ koy liggéeyloo liggéeyloo ba muy daanu ci tali yi.
Loi tere na ko sax de.
Waaw, mais loolu ba léegi ñu ngi gis ñu ngi leen di toroxal.
Bu ko teree amul njariñ.
Léegi xale yi, mais xale kenn du way juram, way juram bu njëkk mooy état. Dëgg la, sëriñ seeg yi yëpp war nañ leen wax, mais état moo war a tabax yooyu, moo leen war a jël en charge. Wut ay kër yoo xam ne ñi sànni seeni doom, dégg nga, amuñu, parce que nit ñi ragal mooy defloo nit ñi lu bari. Ragal gàcce, ragal ñàkk. Am nga doom, société boo gis am na loolu. Société yi respecté seen bopp, état yi respecté seen bopp, ñooñu dañoo fagaru. Nga xam ne tey boo yeggee ci situation yu mel noonu, sa doom ji mu àttana toog wala juratoo ko, ndeyam dëgg moo koy jur, mooy réew mi, mooy état bi.
Dëgg la de.
Mais dafa am loo xam ne ñun dañoo juum, erreur bu rëy rëy. Gis nga sa Thiès, sa Wolof.
Noo ko waxee baax na.
Sa Wolof.
Na ci saa bi am rek.
Damay wax ne gis nga ñun suñu réew mii nii, lu bëri war nañ ko xoolaat. Réew mi njëkk am laïcité ci monde islamique bi mooy Turquie. 1924 la ñu daaneel lépp luy l'islam, taxawal fa laïcité.
Imam, sa exemple yëpp Turquie nga ñu ñëw.
Non, Turquie mënu ñoo ñàkk parce que lépp fa la dooree. Fa la empire ottoman.
Damaa bëggoon nga wax ko.
Waaw, empire ottoman fa la nekkoon. Ñoom ñoo ëpp luñ diriger monde islamique bi, presque 8 siècles ñoom ñoo ko diriger. Moo doon delluwaay bi. Te foofu la ñu njëkk a pratiquer laïcité 1924. Mais réew moom nga xam ne moo jur laïcité yii nii yëpp, est-ce que xam nga ne foofu jàngalekatu alxuraan yi ñoog jàngalekatu fonctionnaire yi benn lañu? État moo leen di fay. Oui. Est-ce que xam nga ne foofu noonu li ñuy fayee médecins yi di ko fayee douanier yi, noonu la ñuy fayee noddukat yi?
Ak imam yi.
Ak imam yi.
Turquie.
Waaw, dañ leen di jox mission, këru liggéeyukaay.
Tax saa dem fa.
Këru dëkkuwaay, imam bi dañ koy jox logement de fonction.
D'accord.
Donc yooyu noonu yëpp tey ñun suñu laïcité xañuñu loolu. Pourquoi jëliwuñu ko?
Mais même ñooñu dañ leen reconnaître comme ñoo xamante ni c'est des acteurs culturels pour l'éducation du peuple quoi.
Mu ngi noonu.
Très bien.
Léegi tey fi ñu toll nii, imam yi nekk fii ne, xoolal service bi ñuy yoral réew mi. Xoolal jàngalekatu alquran. Ñaata ñoo génnee Fass Touré? Ñaata ñoo génnee Kokki? Nga xam ne partout dans le monde fu ñu dem ñu taxaw seetal ñu naw Sénégal. Boo leen laajee seen dëkk lan lañ fay liggéey, amuñu benn liggéey. État du leen jël dara. Loolu ñii ñëw ëllëg war nañ xam ne ñii seen li ñuy def dañu amal njëriñ réew mi. État bi di leen fay, laïcité bañut loolu. Nga xam ne ni ñuy former jàngalekatu français bi, noonu la ñuy former jàngalekatu alquran bi. Nga def, da ngay def formation, boo paree ñu affecté la dëkk sàngam. Loolu laïcité bañu ko. Laïcité bañul jàngale diine.
L'islam sax c'est laïque.
Waaw. Donc léegi bu fekkee ne suñu nawle yi fi nekk, nga xam ne jeneen diine ji la, peut-être foofu ñoom benn kilifa lañu am, moo tax seen wàllu organisation day gën a dëgër suñu bos. Mais ñooñu aussi dafa am lu ñu war a roy ci ñoom.
Mooy lan?
Ñoom seen diine du ko jot wax ci ñoom. Ah, diine christianisme mos ngeen a gis kuy dem di taxawaale di wax wala kum neex nga wax? Déedéet, da ngay am formation fooy jaar.
Am ndigal.
Am ndigal nga doog a wax. Diine l'islam nag amul loolu. Mais xëy na avec le temps, incha Allah, nit ñi ni ñuy gën a amee conscience yii nga xam ne moo fi nekk, dinañ ci jël ay matukaay. Xale yi ñuy for di leen sànni, yi ñuy sànni ñu leen di for, nañ leen gën a fonk, parce que ñooñu li Yàlla dëxëñ ci ñoom, Yàlla rek ko xam. Moo tax borom xol bu rëy ak borom gis-gis moo leen war a taawu. Dañ ciy joxe exemple ñaar.
Ñaar.
Yonent Yàlla Yuusuf dañ koo sànni ci teen, ay mbokkam ñoo ko fa sànni. Buur ba jël ko jàppee ko doom. Bala ca xew-xew co moo sauvé Égypte yëpp.
Dëgg la.
Génne leen ci tolof tolof te ku ñu sànni la. Yonent Yàlla Moussa, bi ndeyam ragalee, Yàlla def na ko sànni ko ci géej gi. Bi ko Firaaw ne gisee ne da koy rey, man du ma gis góor. Xam nga am na président yoo xam ne loolu la ñuy wax. Man du ma gis, waaw, parce que gisaanekat yi nee nañ ko Waaw, xam nga fii am na ñoo xam ne nañ duñ gis lu xonq.
bañ wujj.
Man du ma gis lu xonq.
Ñoo dal toj.
Duñ am adversaire.
Waaw, mais boo gisul lu morceau bu xonq, da ngay gis deret.
Waaw, dëgg la.
Lu xonq di nga ko gis de.
Quoi, dina ruus.
Di nga ko gis de. Te gis morceau bu xonq moo gën a sedd gis deret.
Dëgg la de. Gisul
Firaaw nag far ko nar koo faat, soxna si ne ko bu ko rey, nañ ko jàppee doom. Ëllëg kooku moo libéré banu Israël. En général xale yi ñuy sànni, li Yàlla di def ci ñoom moom dong moo ko xam. Ëllëg mën nañu sauver réew, mën nañu sauver continent. Ñu gën si jaamu Yàlla.
Am na solo.
Ndeela nag, Ndeela, dama jàpp ne du cas boo xam ne bu isolé la. Gis nga Sénégal, man jàpp naa ne ñi fi wér léegi bëriwuñu.
Surtout
Parce que bu fekkoon dañu dem ci ay psychanalyste dëgg-dëgg, ñu xool suñu kilifa yi benn par benn, xool seen bopp.
Lu ci nekk.
Non, ñi ci wér, parce que ñiy jëf façon jëfinam yi ak waxinam yi ñoo fees dell ci dëkk bi.
Même pas waxin bi, man gis naa
doxalin, parce que fii ñi fi wér bëriwul.
Benn vidéo, benn kilifa gu nekk ci réew mi, du ma tudd turam nag. Yor xaalis tegale ko nii, xaalis bëri di joxe.
Masali.
Loolu.